Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi di émission Jaljali. Émission Jaljali nag duma ci wéet benn yoon, dama ciy ànd ak sama yaay, sama mag, waaye sama xarit Rama docteuru jeeg ji nga xamante ne dañuy teg thème yu ama am solo, waaye sama yaay di ko décortiquer ba ngeen mën koo déglu. Ma bàyyi leen ak sama yaay Rama docteuru jeeg ji mu daal di nuyoog mbokki internet Sénégal 7 yi koy seetaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Yaay, ci loo ne?
Maa ngi nii, gërëm Yàlla.
Macha Allah, nga daal di def sa vert foncé.
Waaw.
Def sa vert, yow daal say vert yu bu baax nga def daal. Sa vert di tax.
Waaw.
Tojtalee ko blanc la paix.
Waaw, gis nga Daba Ceena, yow laa jàppale, yaay sama doom. Damaa gis nga def noir def
Man su ma màggetee yàlla naa mel ne yow.
Ah waaw, gis nga ba pare def sa petite tête bu baax mi rey.
Déggal li.
Ah, bi may daaneel.
Déggal li sama yaay.
Nuyu naa la bu baax a baax a baax. Daba.
Maa ngi lay fay.
Ziar la, jox la sa wàccuwaay bu baax, sama rak, sama doom, waaye sama xarit.
Waaw.
Li ma koy waxee chaque jour. Sama rak, sama doom, waaye sama xarit.
Waaw.
Bu ma Yàlla bëggee daal na ma bàyyee ak yow.
Maa la ko wax de.
Macha Allah, di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah.
Ramatulaay docteur Dieng, seen conseillère matrimonial, macha Allah, ñëwati nañu suñu émission Jaljali, waaye ci suñu plateau Sénégal 7, émission bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp, yéen a ko taamu seen bopp, waaye yéen a ko kawel ba mu kawee, macha Allah. Waaye kon jaraa boot yéen.
Jaraa boot yéen. Kon ni ko sama yaay waxee, dañuy daal di ñëw rek ci li nga xamante ni moom moo di thème bi. Thème bi nag tey jii dafa am thème bu doy doy waar, waaye balaa ñu ciy ñëw dañuy njëkkee ci sedd bi. Kon ni ko Ami Njaay di waxee, wax wax rek wàqale yi ñu war di ko defar ba mu baax, tëstan yu wow yi ñu war di ko defar ba mu baax, waaye nag darab yi gaasiraan yi ñu di ko dindi. Kon ni ko sama yaay di waxee, di ko fóot ba mu set, ndax wax dëgg Yàlla set moom dafa xew ci jamono. Te sedd bi loo salte salte salte, bu sedd di ñëwee salte bi du feeñ, ndax sedd bi da koy muur, ñu bàyyi ci xel. Waaye nag ci thème bi ñuy ñëw mooy waa ji nga xamante ni yaayam dafa AVC, mënul wax, mënul dara, mu jur la ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, li koy dal dab ko dal ko. Yow mi ko def te mu jur la, muy sa ndey jur la ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, nga ëlbatiku di sàkku sa yaay mi AVC tëdd feebar mënul dara. Ñun ñu koy wax sax suñu xol dafay metti, te Yàlla nañu Yàlla jéggal ci wax ji ñu koy wax. Ndax sa yaay ji la ëmb 9 weer, boot 3 at, boole nax ak neexal, yaakaar naa ne bu demee ba AVC dab ko, war nga ko di dimbali, yërëm ko, di ko jàppale. Mënul wax, mënul dara. Waaye yow mi doom, boo demee volé wala nga suus wala nga def lu la neex, nga ñëw, amoo lenn looy def lu fekk sa ndey ja tëdd jur la ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, nga di ko sàkku. Mu mel ni dañoo nekk ci axiru zamaan. Mu mel ni yenn yi boo ko dee wax sax yow danga naan lii ndax am na. Ah kay, am na kay, ndax fii luñ fi wax rek lu am la. Yaay booy, tey lii mooy waxtaan wi, ñu bàyyi la nga décortiquer.
Daba, waxtaan wi bi lay day daw sax sama yaram. Yàlla xam na ko, day daw sax sama yaram. Waaye lépp li ko waral mooy ñàkk lisik rek. Bu fekkente ni si comme li nga wax léegi, da ngay voler di suus, di def lu la saf. Waa doo xàmmee yaay, doo xàmmee papa.
Déedéet.
Doo xàmmee kenn. Moo tax Yàlla sax araamal ko. Ndax boo lisugul doo xàmmee kenn. Doo xàmmee doom di nga jur.
Ay dëgg la.
Waaye nag suñu boroom dafa suturaal nday ba tax doom ju góor buy juddu sax da koy dëpp. Pour rek bañ na rek mu jaaxaan di gis awra koy juram. Da koy dëpp ba pare gëmmal ko mu génn ndànk, du gis sax awra yaayam. Xam nga fu ñu daganale pour nga gis sax sa awra way jur. Yow mi nga xamante ne si doom ju góor nga.
Wallaay.
Nga dem ba comme tey ji yaayam a ngi AVC, amul rakk, amul mag.
Bu jigéen.
Am waaw, amul doom bu jigéen. Ndayam làqu. Moom yaayam jooju amatul yi nday, amul sœur, amul kenn. Yow la am. Doo ko bàyyi muy tilim, doo ko bàyyi muy takk, doo ko bàyyi muy defaru di des ci ay yéreem. Waaw, bu boobaa yow war ngaa mën a defar sa yaay sutura. Booy defar kanam sax, da ngay gëmm defara defar. Bu dee da nga koy couche, nga couche ko. Bu dee da nga koy sang, nga sang ko. Waaye yow doo sentir dara ci sa yaay jooju. Waaye yaay jëla jur, Daba.
Ah.
Daba, loolu dafa ñaaw.
Ñaaw na, metti na. Te nday jang koy def it, nday jooju xolam bi dagg na, deewa ko Gën a jege dund.
def, mënatu la wax. Mënul dox, mënul def dara.
AVC kay yaay, AVC Ay wax.
dara mënu ko. Kooku dafa boole xol bu naqaree naqaree naqari te mënta wax, te mi ngi jàkkaarloog doomam te mënu koo bëmax ndax ay cëram yépp a ngi ni laaj tëdd. Ngay sëyee say wayjur, waaye yow sa yaram du daw. Yow boo pare ba sax màndite rees, nga xalaat ni sama wayjur wi tëdd kat dama ko doon sëye, saw yaram du daw. Moo tax mandite bon.
Yaay, bon foofu la mën a weesu.
Foofu Te foofu la yem.
Sa yaram du daw moom. Sa yaram du daw muy conseil jaru ko ko sax wax.
Foofu la tàmbalee te foofu la yem.
Waaw, bonte moom fa la yem.
Foofu la tàmbale te foofu la yem. Te kii mënatu la baax ci kaw suuf. Kenn mënatu ko defar. Addinaam yàqu na.
Mais ndeyam jooju sax, yaay booy, Yàlla bu mu gis poson jël ko naan ko, wala bu mënoon a jug, wala mu mën a wax, wala mu mënoon a def.
Àllaaxiraam yàqu na.
Day
Wala mu mënoon a rey boppam, day rey boppam.
Dëgg la, ndax metit ëmb la 9 weer jafte. Bis ñëw mu xaw a dee ci mat wax.
Wallahi azim.
Yaay, nga tiim sa ndey jooju mu dem ba mënatul dara. AVC, nga war koo dimbali, yërëm ko, yiir ko, sàng ko, wodd ko, defar ko ba mu baax.
Booy sëy di war a am met neex-neex booy yëg, waaye ngay sëy di am metit, di am ñàkk-ñàkk xol. Ki ngay sëyal kan la? Sa doom ju góor ji nga xamante ni si yaa ko jur. Awraam googu nga xamante ni si moom lay jël di ko dugal ci sa pëy. Awraam googu yaa ko daan woggi di ko kuus, mu jóge ci yow.
Pattaloo ko, làggiloo ko.
Pattaloo ko, làggiwoo, dàmp ko tubaar fa kàll ba mu ni guleet ni gëng. Waaye lu mandi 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 nga xooli feneen, waaye du fi.
Wallaay.
Daba, du fi. Yow war ngaa mën a defar sa yaay ba xemmem ko ba tax nga di ngay ànd ak moom.
Dara waru la koo jaral.
Ak AVC ak métit bi ci nekk, ak say tànk di ruux, sa yaram lépp jàpp la, sa ndigg ak lépp, ngay ànd ak moom di sëy ak moom. Waaye xanaa nag yaa xaytu mu laa nag ki nga takk ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax, bu defee AVC, xanaa nag doo sëy ak moom, di nga ko yërëm.
Wallaay.
Mais yow amoo benn yërmande ci sa yaay. Amoo benn yërmande ci sa yaay bay ànd ak sa yaay. Waaye nañu seetaat suñu bopp. Waaye képp koo xamante ne si Daba, sa wayjur danga koo xemmem, booye boo nga teg ko ci suuf. Képp koo xamante ne si dégg nga suñu kàddu gi te daan suus, boo ngay suus wala ngay volé, booye boo teg ko ci suuf, ndax mën na laa yóbbu fu ne. Ndax nag li yóbbu kii fii ba muy ànd ak wayjuram mën na fa yóbbu keneen. Te lépp li koy waral mooy ñàkk lu si sa bopp. Bu fekkente ni si nekkul ci yow, mën ngaa sëy ak ku ne. Mën ngaa sëy ak doom joo jur, mën ngaa sëy ak sa sœur, mën ngaa sëy ak ku ne.
Sa cerveau jaxasoo. Mais yaay, ki nga xamante ni kii kat bàyyiwul ndeyam di ko sukk jur, mën naa seeg sax doomam ji mu jur.
Du bàyyi doomam.
Mën naa seeg doomam ji mu jur, wala mu seeg sëram mu mbokkal ndey ak baay.
Du bàyyi ku bàyyi ndey ak baay. Ah.
Yooyu yëpp sax sori na yaay, bonte gi rek ak ñàkkalu si gi li ñuy jël di ko jël ba buñ ko jëlee duñu ànd ak seen sago. Ngal la booy def lu bon defee ji ko ca xaj. Waaye bul ñëw di ko defee ci biir kër gi, rawatina nga di ko jëmale ci sa waajur. Liñ naan waajur doj la, boo dalee ci moom gaañu, boo dalee ci yow gaañu. Yow nga waabale yooyu yëpp boole ko ni bon moo ma neex te dama koy jublu ci sama waajur wi.
Ay bu xamoon la koy xaar.
Sa waajur woowu daan dox, daan wax, amaana sax daan na dem di wuti ji di indi loo leen lekk, sonn ci yow lool, nga dem tourner di ko def jëf ju bon jooju. Yaay, loolu metti na.
Torop.
Te xale yu góor yi, daray àdduna daa jarul loolu, bëgg tiitër ba jarul loolu, complexe jaru ko. Ndax ñu ci bëri ñi nga xam ne dañuy volé wala ñuy suus, complexe moo leen ciy dugal, ak àndandoo yu bon, ak jëfin yu bon. Waaw, booy sàcc demal ci àll ba, booy agressé demal ci àll ba, booy def lu bon di tëdde demal ci àll ba. Am na ñoo xamante ne dof ci mbedd yi sax bàyyi wuñ leen.
Déedéet.
Waaye man dof boobu moo ma gënal ndey ji, te ñaar yëpp a bon.
Ñaar yëpp a bon.
Ndax dof boobu nday la nga bàyyi ci kër gi, nday la nga ñëw, amoo looy def, amoo benn yërmande boo dul xool sa waajur, xam ni kii tëddkat ni laaj sama waajur la, mënta dox, mënta wax, mënul dara. Te moo ne sa waajur woowu bu doon li ko dal yow la dal, du toog, du yendal, du fanaanal.
Saa su nekk mi ngi daw ci lu la yëkkati, mi ngi daw ci lu lay wéral, mi ngi daw ci nga ni ñokket jug ànd ak say moroom. Yow loolu dal ko benn. Xam nga ni ki fekk sa yaay tëdd nga di ko tëdde, kooku doo ko fompal daraam.
Déedéet.
Kooku doo ko muural ay cëram.
Déedéet. Di dëkk di ko tuur sobe.
Kooku doo jël ay garabam di ko jox.
Ku wopp nga dëkk di ko tuur sobe. Ah, ndax boo sëyee ak moom nag, yow di su sëy nga ak moom, dangay sëy ak moom ba yaacaw. Mënut a sangu set, mënut a def leen. Boo ko yëkkatee di ko teg pour may ko lekk, mu ni jàkk-jàkkaarloo ko yow, ay rangooñam di wàcc, xelam dem ci ànd gi ngay ànd ak moom te mënuta wax, mënulaa puus, am ñaq-ñaqu xol, te bu lekkul faatu. Donte li nga koy defal dina ko lekk, ndax bu lekkul dee. Ndax feebar rek dafa doy mettit, waaye boo feebaree ba pare boole ak xiif day gën a metti. Bëgg di naan say garab te doo lekk day gën a metti. Boo yëkkatee sa wayjur woowu wéer ko, daba di ko jox lekk, ay rangooñam xelli, la muy xalaat du feebar bi, sëy gi ngay sëy ak moom te mu jur la, loolu lay xalaat. Waaye yaa bon.
Ba bokk bon ànd ak bon.
Waaye yaa yées. Askan wi nga juddu yaa ci gën a yées. Ay waay ngal la waay, nit lu mu drogué drogué wu na fa bàyyi ndeyam ji ko jur. Nit lu mu bëgg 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 jigéen na fa bàyyi ndeyam ji ko jur.
Wax dëgg yàlla.
Waaye ñi nga xamante ne si dañuy jaay seen bopp di fayeeku, ñu ngi ci dëkk bi. Waaye loo am demal ca ñoom.
Dëgg-dëgg.
Donte njaaloo baaxul te dugaluñ ko kenn, waaye comme mënoo koo muñ, yow demal ca ñooñu nga fay leen. Internet bi sax boo ko tàppee gis gis fi ñu ne. Dañuy am na ñoo xam ne dañuy def seeni numéro yi téléphone. Nga dem fa sëy ak ñoom ba sa xol sedd, ba sa yàpp safu ñeex, waa nga sangu ba set sax ñëw teral sa defar sa wayjur. Waaye yow moom duma ko defee fenn pour sama awra yaay ji moo ma neex, sama yaay laa koy defee.
Bon.
Ay waay, sama yaram wi sax a ngi daw. Barke Cheikh Al Khalifa.
Rawal.
Ndax man damaa yaakaaroon ne mbonte gii nag amul ci Sénégal, mbonte gii damaa yaakaaroon ne amul ci àddina. Kon nañu yàlla, yan nañu yàlla xiirtal ci lu baax te ñu delloo si waat suñ seeni xel taba, xam ne nag xale day dee, mag day dee.
Wallaay dëgg la.
Te xale yi dee fi mu ne comme suuf, te duñu sax tàggoo. Waaye yow nag la leer ne la lay xaar, di nga am mbugal fii te di nga ko am mbugal yombal xiyaam, ndax waajur dafa sonn ci Torox.
Te di nga torox. Balaa ngaa dee.
Tot. Yow kenn dootu la ñee, yow yaay xal di ñee say morom, waaye yow kenn dootu la ñee.
Ba mu koy def yaakaarul woon ni kenn dina ci teg bëtam. Ñu dem ba gis ko teg ci seen bët. Ba
Jàpp ko wax ko mu naan damaa lisigul woon. Waaye yow bu fekkente ne yow nga dem ba xam ne yow Waaye yow yaa ko tey.
Lisito yaa ko tey.
Nañu waxante dëgg. Yaa ko tey.
Dem ba naan Lisituma ko ki koy wax yow yaa ko tey.
Yaa ko tey.
Comme que xam nga ni lisitoo, kon li ngay def yow yaa ko tey.
Moo ko tey.
Kon yow rey la dagan na, taal la dagan na, posone la dagan na.
Te xoola buñ ko jàppee, yaay ja gën a am lu ko naqari.
Wallaahi.
Ndax kaka daan
Waaye yaay booy liñ naan pëngërub saabu bay fóotal doom.
di ko defar. Waaw.
Kenn du ko gis.
Déedéet.
Yaay mën a nëbbal doomam, moo ko mën a suturaal.
Wallaahi azim.
Tey jii buñ ko jëlee tëj ko wala ñu def ko leneen, yaayam day boole naqar yu baree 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 Ak feebar gam feebar.
Ak feebar. Ak feebar. Ak Ak it tilim.
Yow.
Ndax ku koy defar?
Wallaay dëgg la.
Kat moo koy defar?
Kenn.
Moom mi ko daan defar. Bien vrai que ne yaayam mi ngi ànd ak xol bu naqari ci ànd bi muy ànd ak moom. Waaye buñ ko tëjee mu gën a am xol bu naqari. Ndax bu defaroo ku koy defar?
Kenn.
Bu xëyee war a lekk, ku koy may mu lekk?
Kenn du ko may mu lekk.
Ah, waaye xalaatal lii waay.
Wallaay mu doon lu ñaaw yaay booy, mu doon lu ñaaw a ñaaw a ñaaw.
Xalaatal lii. Xalaat lu bon li, lu ñaaw li nga xam ne li ngay def rafetul.
Yal nañ ci yàlla musal, suturaal ñu, sàmmal ñu te baaxalal ñu, ndax yàlla rek mooy baaxal.
Waaw. Amiin yaa Amin, amin.
Yàlla mi baaxal, yàlla nañu yàlla baaxal, te yàlla it may ñu mujj gu rafet, ndax mujj gu rafet rek a jara ñaan. Ndogal nag day dabe wala muy bette, waaye du loo xamante ne nii loo sàkku la wala looy xaar heure ba mu jot la.
Déedéet.
Kon nag ngalawaay bu ndogal ñëwee ci sa waajur, Xamal ni lii ndogal la. Sama yaay daa yoroon ay tànkam di dox di wax. Sama yaay daa amoon kàttanam, am dooleem. Moo ñu yar, yiir ñu, jàppale ñu, tatagal ñu, tette ñu ba ñun ñu mën a mat sëkk, nekk nit njaay. Kon nag kooku sàmmalal sa ndey ni mu mel. Waaye tey jii bu ko toroxal, bu ko teg naqaru àdduna, bu ko def loo xamante ni dee moo koy gënal dund. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Waaye yaay, dafa am tey ay huile yoo xam ne moom la ñu teg ci table ji pour ñi nga xamante ni nii jeeg ju parewul ji la. Ndaxte nee naa la tàngaay day laaj eau de rose yu oyof yoo xam ne danga koy laal. Waaye nag seddaay day laaj huile yoo xamante ni day des ci saw yaram, rawatina nag booy tëdd.
Nga koy diwoo, waaw. Nga di ko diwoo, di ko raay ci partie intime yi muy neex. Partie yi nga xamante ne si macha Allah xale yu góor yi dañ ciy jege. Yow xanaa xamoo ne xet gu neex day dundal.
Day dundal xol yaay.
Xet gu neex. Wallaahi day dundal. Daba dara gënta neex nga sangu ba set wecc, sentir ni saw yaram di xiij xiijee. Nga diwu ba neex macha Allah. Jël xet yu neex yi tarkal la. Te dafa am façon bu ne nag.
Façon bu ne.
Daba kii mooy tutte neex.
Tutte neex.
Waaw.
Kon neex na.
Xam nga kii tutte neex la. Daba nga jël lii tubaar fakàlla macha Allah mu ànd ak raakoolam bi, raakoolam su sew si.
Waaw.
Waa daal di koy laal ci say keri nopp nii.
Wallaay.
Daal di laal ci baat bi.
Ak say poqataan.
Laal ci poqataan yi suufu ween yi.
Ak say wax-waxal ak say wàqale.
Waaw, wàqale ak autoroute à péage bi.
Waaw.
Xam nga nga laal ko foofu. Tarkal la laal ko ci say mbong-mbongaan, ndax jeeg bu am yaram dangay am ay mbong-mbongaan.
Am ay ndombay biir ak ndombay
mooy ndombay, mooy mbong-mbongaan yi. Mooy ji nga xamante ne si góor ñi ci lañ naan ñëkk tey. Mooy mbong-mbongaan yi. Mbong-mbongaan yooyu nga xamante ni si nag macha Allah dafa def ay ndomba. Waa mbong-mbongaan yooyu boo ko laalee, ndax xale yu góor yi léeg-léeg ñu da xaw a kii fii mel ni ku lay dee daal di barastiku.
Dégg sama yaay.
Daal di laal fii ci say wet. Ci say wet, xam nga yooyu dafa di tarkaal la.
Daa doy waar.
Da la yóbbu fee. Waaw. Léegi bu ko defee, bu fekkente ni si foofu nag xeeñ na neex, partie yëpp xeeñ neex macha Allah. Ah waa léegi sa jëkkër day gën a am envie. Ba pare daba jaas dafa ëpp, wax naa ko keroog. Ne leen sedd bi dafay ñëw. Lépp loo xamante ni si day chauffé xale bu góor bi, wala yow ci sa jëm bopp mu lay chauffé rek. Waa da ngay def loo xamante ni si day tax yow chauffage lay doon.
Ku bëgg cadeau Noël de tubaarkàlla da ngay def li tax ñu di la ko jox.
Barki yonent bi.
Waxoon nañ ko daa waxaat ko ren de yaay.
Waaw.
Waaye lii.
Xam nga ne huile yi daba.
Jigéen daa war a am xetu boppam.
Xam nga góor dafa am tàngaay bu ne ci moom, jigéen am tàngaay bu ne ci moom.
Te bu nu jaxasoowee rek du baax.
Merci beaucoup. Dafa am tàngaay bu ne ci ñoom. Xoolal tey jii lu mu sedd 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 nga sàngoo sa couette tëdd. Da ngay gis saw yaram chaleur bi ci nekk day tàng jër, moo tax ñu naan mbàjju ñaari nopp. Mbàjju ñaari nopp nag dafa war a xeeñ neex. Boo xeeñee neex mu xeeñ neex macha Allah, te dafa am bu góor am bu jigéen. Nga xeeñ neex mu xeeñ neex. Daba ngeen daal di tase sa chaleur tàngaay wi daf may dugg. Man sama bos da lay dugg. Waa fu ngeen di yëge sedd bi?
Te ni nga diwalee sa borom kër, ni nga diwalee sa bopp, sa fépp, sa partie intime, noonu nga war a jëlee raakool bi, ndax duuna sedd na war koo diwal sa borom kër tamit.
Te xoola ngay xeesal.
Kii moo ci gaaw.
Moo ci baax. Ndax du la lakk. Du fet-feti. Dafa am yoo xamante ni si boo ko defee ci saw yaram day fet-feti. Ak yoo xamante ni si boo ko defee ci saw yaram day xeeñ neex macha Allah. Du fet-feti, du tàng te du la lakk.
Dëgg la.
Waa mi ngi nii nag.
Waaw, Jidda la jóge de paas ñëw ci réew Moom mi.
barki yonent bi. Paas la, waa dafa paas.
Waaw, ba pare Ba pare daa aj sax moom mi.
mi daa paas.
Daa aj daw Safa ak Marwa.
Dégg nga daba. Léegi nag yow bu fekkente ne si chaleur boobu dugg na la, moom it chaleur am dugg la. Waa foofu ngeen jaxasoo fa day neex te du ngeen yëg sedd bi. Kon ku ci amul mbàjju ñaari nopp, dawal gooti ko muy soxna.
Macha Allah.
Wala muy jëkkër. Macha Allah. Waaye bu ko Yàlla defee, waa damaa bëgg nag ngeen daw si jënd si ci huile yu baax yi nag bu ko defee. Waa ñuy ànd ak suñu borom kër yi di xeeñ neex.
Te xet gi yaay 48 heures lay diire.
Du deñ.
48 heures du deñ.
Def ko ci sa chemise de nuit wala nga def ko ci sa sër. Day des ci sër yi ba boo koy fóot da ciy des. Xeeñ ci say drap, xeeñ ci say ngegenaay. Ba pare xoolal yow sa jëmmi bopp, yow yaay xeeñ neex ba foo romb dañ naan waa kii lan la diwoo. Te góor bu ci ne bu xëyee, buy xëy, bu fekkee yorul oto, bu dee day jël bus, bu ci duggee sax war nañoo xam ne ci jeeg la jóge. Waaye jigéen ju ci nekkit boo rombee jigéen sa moroomu jigéen wala mu nga romb sa moroomu góor, waa dina ne ah waaye macha Allah kii moo civilisé.
Xoolal li muy xeeñ lan la.
Dëgg la.
Tey jii rek macha Allah, xam nga fii ñu koy defee, gis nga ni mu yaatoo, plein air. Waaye mi ngi xeeñ neex ba suñu caméraman ne fi mu ne ñu ngi kontaan.
Macha Allah.
Foofa daal di toj.
Te yaay, xam nga ni célibataire yi sax ñoo ko gën a bëggati.
Ñoo ko gën, ah yow tamit.
Ndax dañoo silwise.
Dañoo silwise, macha Allah. Man daa sedd bi, xam nga lu ma ci bëgg? Sangu ba set wecc. Ndax boo sanguwul baa xam nga da ngay gën a liw.
Da ngay gën a liw.
Am na ñoo xam ne daba dañuy nëbal ci sedd. Gis nga nëbal gi.
Yaay, loolu moom xawma ko, nga ne boo sangul da ngay gën a liw.
Da ngay gën a liw. Tilim jay tax ci sa yaram, seetlu ko ci yére yu tilim nga teg ko fële. Yére yi boo ñëwee di ko ëmb, da ngay gis yére yi day sedd guy. Bokkul ak yére bu set wecc nga fóot ko ba mu set, weer ko ci ligne gi, ñëw di ko weri. Kee nugg ga muy nugg ak kee sedd ba muy sedd du doon benn. Boo sanguwul da ngay gën a liw. Boo ragalee ndox da ngay tàngal ndox.
Dëgg-dëgg.
Jeeg bu ci ragal ndox wala sa borom kër ragal ndox, dee leen tàngal ndox. Ñuy njàmpewu di saabu ba set wecc ci diw ba niin. Bu ñu ñëwaatee macha Allah, sangu ba set wecc, bu ñu paree nga jël si yu baax yi.
Laal ko.
Laal ko ci parti bu ne. Waaye dootoo yëg sedd.
Kese.
Nëbal gi ci réew mi laa bëgg ñu ba ko.
Di jël beurre de karité nga xam ne amul xet di ko.
Baa xam nga ne am na ñoo xamante ni si daba ba nëga ni barki Cheikh Al Khalifa dañ naan sama jabar du sangu.
Cim.
Ndax man am na ñu bari ñoo xamante ni si dañ naan ma Rama, man leen ñu ne man sañu sama jabar moom xam nga luy problème, day xëy rek daa di puudaru.
Cim.
Buy génn nag moom bu génnee.
Say karaw yu bakkan weex tàll ak puudar ndax sangu.
Bu génnee day jongama. Boo ko gisee ni xoola jongama ji, waaye ba muy dem sanguwul, dafay taxas ay tànkam.
Ngaj falu.
Waaye yow léegi bu dee da ngay ngaj falu mbaa nga daw rek tàngal ndox tuuti rek tàyyel ngaa kii sax xëppoo ko rek daal di daw génn. Waaw, nooy setee?
Moo ma jaaxal yaay.
Boo tëddee ci sa dara bu weex, sa dara bu weex di tilim, boo jëlee serviette bu weex boo ko fompoo rek da ngay gis muy lii. Muy mu am ay trait. Ñuul kukk. Chemise de nuit bu weex boo ko solee fanaanoo ko, boo yeewoo day xonq. Fi ngay tëdd dafay xonq, am ay tache. Gis nga draawu jeek yoo xamante ni si boo ñëwee draawu bu ñuy fanaanoo, boo ñëwee da ngay gis day am ay gaas.
Wala digg dara ba def nii.
waaw
Am ay bël.
Am ay tache. Tegoo leen ko fenn. Léegi kenn salteetul. Dañuy sangu ba set, tàngaay ak seddaay ci yam.
Te yaay, kii soo ko laalee sax tëdd.
Waaw.
Sa darab day xeeñ neex.
Day xeeñ neex.
Ndax huile la. Ni muy jàppee ci sa yaram noonu lay jàppee ci darab bi nga tëdd ak ñegenaay yi.
Waaye yaa xaytu.
Kon ñàkk koo am wóorul.
Wóorul.
Waaw.
Léeg-léeg man bëgg naa jéeg boo xam ne dangay laali darab. Boo laalee darab wala nga jël sa yére macha Allah jox ko fóotkat yi ñu la koy fóotal, bu ñu koy fóot dañ naan la ah yow sa yére yi de macha Allah dafa xeeñ neex. Ñuy fete di sotti omo wala ñuy socc saabu di fete mooy xeeñ neex. Parfum ba di génn. Waaye bu fekkente ni si sanguwoo, Bu dee sanguwoo da ngay ngaj falu di jël parfum yi rek di def sa xetu poqotaana, sa xetu yaram day ànd ak parfum ba du xeeñ neex benn yoon.
Sopp naa loolu. Ak sa tàngooru jëkkër lépp rëbëjoo.
Kon nag nañuy bomb ba set wecc, macha Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, nañ leen di bomb ba set.
Sedd bi ñëw na waaye dee sangu.
Kii neex na, cherul, yomb na te day durer 48 heures. Ku ci bëgg nag da ngay woo Daba Ceena ci 77 885 28 13.
Dëgg dëgg.
Nga daal di am ci huile yu baax yi. Macha Allah, tubaarikàlla, nga xam ne day durer 48 heures yaay booy. Lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali, ñu daal di lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokk internet Sénégal seen tàggatoo bu dul jeex nag.
Foofa daal di toj. Waaw, yaakaar naa ne liñ leen di am na solo te neex na, te yaakaar naa ne dinañ ci jëlee leçon, ndax nag ñoom ñooy suñuy xarit te yéen dong yéen ñu fi tax a toog.
Maa la ko wax.
Daw si leen ngeen jënd si ci huile yi. Woo Daba Ceena sama doom ji, macha Allah. Xoolal butéel ba mu def. La mu def rek la kubéer gay xeeñ.
Wallaay.
Fi na tarkal la. Boo ko gisee rek ak xetam dangay kontaan. Kon daw si leen ngeen jënd si ci.
Maa la ko wax.
Waa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di ngërëm Ndambe Jaañ sama xarit.
Moo mën a létt kay.
Ndumbe ñu naan ko Ndambe Jaañ mu dëkk fee ca Pikine. Defal ma raw yoo xamante ni si tubaar fakkaar la, macha Allah.
Maa xam nga ne yaay raw yi boo ñàkk musóoruwul sax ci lay gën a jongo ma yëg nga
Barke yonent bi liñ naan coppet ci biir ndong ci biir bii ne ko rajax.
Maa la ko wax.
Raw yoo xamante ni si taarkal la, pepp par pepp.
Pëndëx meew la.
Pëndax meew du dagg sa karaw, dana jonga ma te gaaw na tubaar fakkaar la, macha Allah. Waaye Ndumbe yàlla na sa jàmm yàgg. Ma nga Pikine Icotaf. Boo ñëwee ba Trésor, Foo ni salon Ndoumbé Diagne, ñu ne la salon baa ngi nii. Mooy def raw yi.
Man de li ma ci gën a neex mooy yan bee oyof.
Waaw, dafa oyof tooy.
Boo ko takkee day mel ni sa karaw nga takk.
Fi ne daa mel ni sama karaw laa takk.
Doo Dara du la déranger.
Waxuma dara, saful. Saful te dérangé wu la benn yoon.
Macha Allah.
Waaye yal na sa jàmm yàgg, Ndoumbé Diagne. Kontaan naa ci yow. Waaye di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, waaye di leen jox dig daje ba beneen émission, incha Allah.
Lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali, man ak sama yaay Rama docteuru Jeeg ji, di leen wax ni saa su nekk nii la rek, li leen di bégal rek moo ñu fi tax a toog, ndax seen contentement mooy suñu fierté ñun. Kon nag dañ leen di jox dig daje beneen émission ak beneen thème. Jërë ngeen jëf.